Maŋ kontaan, boy.
Muŋ ne ke?
Boy, ŋa ɲiŋ bataa muŋ bee taki tubaabuduu, boy. Boy, ŋa n na kodoo muŋ bee dookuu, boy. Ŋa a kii naŋ ɲiŋ kendiŋo ye, boy, puru a ye buŋo loo n ɲe. Boro, n na buŋo hani lentoo a maŋ futa jee. Boy, ite jiibee, luŋ jumaa le i ye a fo n ɲe ko i be buŋ loo la? A maŋ mee, i la buŋo jiibee a be daameŋ.
Jata, fo ite lafita a fo la n ɲe i maŋ baluwo kalamuta?
Muŋ baluwo? Fo baluwo ka buŋ loo kuwo fanaŋ ke le, boy?
Ɲiŋ buŋo je la a be ɲaameŋ teŋ, a bee mu baluwo la dookuwo le ti.
Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ buka simentoolu, keɲoo, babaroolu, niil, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci Africa TV. Ñu am mbégte dellu ci tey ci Monday, yemook 11 fan ci weeri mai 2020, ci li nga xamante ne mooy ci Good Morning Africa. Comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne bu waxtu bi jotee. Tey nag, waaw, tey dañ teel a door. Waaw, dafay baax léegoo léegi ñu am fu ñu génn. Tey nag foofu lañ génn ak yéen ci li nga xamante ne mooy ci programme bi. Mbégte lay doon, kon ni ma ko waxee saa su ne ñu ànd ak yéen, ñu ngi leen di ziar nag bu baax a baax fu ngeen munta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew. Ñu ñaanal leen jàmm ci jafe-jafe àdduna si fuñ toll jamono ji ci coronavirus ay mbiran. Xam nañ ne métti na lool, waaye fu ngeen munta nekk di ànd ak ñun, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Hope ne am ngeen weekend bu am solo, dellu ci week bi tey. Su ko defee, noonu laay def rek daal di dalal suma naataango yi ñu ma àndal ci plateau bi, di Soxna Julde Njaay Suwaare, du ma fàtte yegg ci loolu léegi. Foog naa maa ngi koy mokkal, di ko nuyu, di ko wax ne naka suba si, naka noonu Mon Ñang, di la nuyu baax baax, di la dalal, bàyyi leen ngeen nuyoo ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan, Mon Ñang.
Jërëjëf Amadou, nuyu neen la bu baax, di la laajte naka weekend bi, xam naa ne passé na si jàmm.
Alhamdulilah.
Di ne itam ñi nga xam ne, soxna Alaji, xaaral ma njëkkee Ajaratu Julde Njaay Suwaare, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax.
Mu ngi laa bëgg a dimbale.
Waaw, mu ngi maa dimbale. Ne itam ñi nga xam ne time bi wala 9 leen doon ñëw di seetaan Africa TV, waaye comme moo ko waxee rek, fu ñu fële si tey noonu la. Bon nag, lu mbiri jamono moo tax kenn réerewu ko mbir. Looloo tax mooy xooj nit ñi ba fu nekk nga génnee fa, waaye moo waral tey ñu génnee fii. Waaye loolu yëpp dabul seen bànnee ak lu leen neex, indil leen tam xibaar yi wér te wóor, moo tax ñu génnee ko ñi tey. Waaye ñu ngi leen di dalal jàmm seen programme Good Morning, di leen wax ne ñi taaxeerlu si kanam tuuti dinañ dégg yu am solo, xibaar yi wér te wóor jógee ko fii si biir kër gi, waaw.
Jërëjëf, loolu am na solo. Julde, ñuy nuyu la, nga bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ñoom ñooy ànd ak ñun.
Amadou, naka suba si?
Alhamdulillah.
Modou Niang, dafa teel na tey Monday la, xam naa weekend bi moom danga ko enjoy, waaye bàyyi ma nag. Ñu leen di nuyu, di leen ziar fii si beneen edition yi Good Morning Africa programme, di laajte whether seen weekend bi neexoon na. Gis naa ne Modou Niang moom mu ngi fresh, xam naa ne weekend am bi daal xam naa am na fu mu jaar. Waaye dinaa ko laajte after na fu mu jaaree si weekend am bi. Di leen ziar fii si beneen edition yi Good Morning Africa programme, comme nuñ ko dee baaxoo di defee saa su ne rek, dañ dee andi suñ studio stories plus our newspaper review plus interesting analysis of issues happening in the country and of course around the world. Ñu leen naa dalal di leen wax ne bu leen dem, tey moom ñu ngi nar a am fii lu neex daal.
Interesting, waaw.
Interesting.
Dafay am solo. Xam nga ci weekend bi lañ jógee te ñu war a ubbi week bi, ni ñu ko war a ubbee day war a am solo.
Waaw.
Moo tax tey moom incha Allah noonu lay demee.
Doore bi de wane ne ko.
Waaw, macha Allah. Su ko defee rek ñu nuyu leen, di leen waxaat rek ne Ramadan moom mubarak. Ñu ngi ci weeri koor bi, ñu ngi ko puus ndànk-ndànk nag. Léegi tey rek incha Allah. Su ko defee, ci noonu tey nañ waxtaanee lu am solo. Africa am na seq na waxtaan ki nga xamante ne mooy vice président ci li nga xamante ne mooy ci lu am solo ci tolluwaay bi, ci li nga xamante ne mooy ndimbal bu war a yegg si Gambien si. Loolu léegi-léegi ñu ànd ak loolu ci suñuy li nga xamante ne mooy studio Studio stories yi nañ ci toftal tamit mooy tolluwaay coronavirus ak mbiram Ministry of Health. Ñoom tamit nañ leen indi ci kanam tuuti ñu waxtaanee ko, waaye tamit nañ ci toftal leneen ak leneen si suñuy xibaar. Julde wax na ko newspaper review léegi léegi. Ñu séntu tamit gan bu am solo si kanam tuuti, ñu war a sekk ak moom waxtaan bu am solo fii ci Africa TV ci Good Morning Africa. Waaye lu ñoo def rek mooy soobu ci biir programme bi, xuus bu baax a baax laata ñu ñëwaat wax ci leneen. Well, viewers, will of course welcome you back again to a brand new week, an edition of the Good Morning Africa live on Africa TV, and we kickstart this morning's program with matters of the Vice President, of course, and COVID-19, because the Vice President and chairperson of the COVID-19 Ministerial Committee has been on self-styled advocacy rather, on the need for Gambians to take advantage of the secondary benefit from government's food relief package following its launching some 2 weeks ago. She initially challenged on the role of youth in the labor market generated mixed feelings among different commentators, some of who expressed disappointment with her definition of jobs for them. In a brief chat with Africa on Friday on the final touches of the food aid distribution in Banjul, Dr. Isatou Touray renewed her commitment to get small-scale businesses, especially women in the industry, to appear first. She noted that the unusual measures are inevitable because of the coronavirus global pandemic.
It's a good question. In fact, when we did the framework, we were saying that this is the time we have to apply the policies that the government of Adama Barrow has introduced in terms of local content and in terms of empowering the people, especially the MSME, the MSEs and the SMEs, including women's quota, because 30% of procurement as is given to women. Then you have the MSEs, almost over 50% of the quota is given to those small enterprises, including women, to supply. And I was very impressed by it. You also have the importers who are also involved, and I think it was a fair distribution. It was also a very empowering process to ensure that the local people, the small businesses and enterprises are given the opportunity to supply the country. And this has actually helped us because they will also learn and they will also feel appreciated for the fact that they are contributing to this. Critics will always say what they want to say. If you go to the newspapers, this was advertised. It was announced on the radio and a deadline was given. Under normal circumstances, in an emergency, if you're talking about emergency, you will observe all protocols, but you also have to shorten the protocols to be able to respond to that emergency. COVID is an emergency situation. It is a surprise to everybody in the world. We have followed the standard procedures, we followed the due diligence, and we've done the right thing.
As end of the week, the greater percentage of the food had been dispatched to about 324 distribution points across the country, according to the Vice President. 700 million dalasi had been used for the purchase of the relief package in rice, oil and sugar, intended to reach out to 84% of needy and vulnerable households in the Gambia. Waaw, mu ngi noonu, Vice President sekkoon waxtaan ak Africa ci Friday bi ci li nga xamante ne mooy ci tolluwaay ndimbal bi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ko yóbbu ci Gambien si di ko tasaare fépp ci réew mi. Daanaka nee na daal daanaka léegi liggéey bi sotti na ba pare, du ci des bare tuut comme niñ ko gisee noonu, ñu dugal ci xaalis bu takku. Te nee na nag, xam nga rek, wax li bari na, waaye ñoom jël nañ li nga xamante ne mooy ñu yelloo liggéey bi, ñu jox leen ko ñi nga xamante ne mooy daanaka ñuy liggéey ci business sector bi, ñi nga xamante ne xëy na nekkuñ ay borom li nga xamante ne mooy kàngam yu mag yooyu ci business bi, mooy ñu nekk ci diggi doomu daal ci business bi, ñoom lañ daal di yëbbal process bi pour ñoom tamit ñu gis seen bopp ci tolluwaay liggéey bi jamono ji. Nee na nag daanaka lu ci des daanaka bareetul. Seen gis-gis ci loolu, Mon Ñang?
Waaw, am na solo si waxtaan bi gars yi, am na solo. Te soo niñ ko séddalee itam si transport bi, gis nga comme bu fi kii jógee, jël nañ ko yëpp jox ko transport union bi, that is fair. Ñoom itam ñi doxal si lu teguñ si waa, am nañ si wàll, waaye ñoom itam ñi wane si seen dimbal comme nu ko président bi waxee woon.
am nañ ci
Bu ko wane na ne dañ ko amul dara lu ñu see yokk, ñoom tamit dañ see wane seen participer si Dimbale réew mi, because lii tam dafa jóg pour dimbal askan bi, rawatina ñi nga xam ne néew ji doole yi la. Kon foofu noonu dafa mel ni déggoo am na fa te ànd tam pour gis ne lépp sotti na, am na fa si mbiri transport bi ak ni ñu ko teg si seen loxo yëpp, loolu am na yoon. Waaw, mu nekk tam loo xam ne am na njëriñ bu baax a baax askan bi, loolu leen nekk di xaar si bagage yi. Waaye comme niñ ko doon waxee last time rek, bi ñu waxee ne mu ngi war a dem si biir réew mi, bu mu tax gars yi teggi seen bët si loolu, because nit dafa doy waar te nit mun na nekk kenn xamu ko, Yàlla mu ko bind rek moo ko xam. Moo tax foog ñu teg si seen bët si bagage yi, gis ne am nañ.
Bañ a bàyyi noonu.
Bañ a bàyyi noonu rek, eb nañ ko, dem na si gouverneur o alkaali o si chief yi, ba ci alkaali la mooy mujjee. So loolu yëpp dañ si war a teg seen bët, ut ñu leen ko tegal seen bët, because affaire yi, comme ni ma la ko waxee, nit dafa lëndëm te, you know, mun naa am ki nga óolu kooku mooy ñëw def si leneen, te alali nit ñi la, so dafa laaj ñi toppatoo ko. Fekk balaa moo àgg si kilo kilo wala si saako saako ba si ku ko moom, nguur gi def si war a teg bëtam.
Te moom vice président daf si am sas bu rëy, ndax président bi moom la jiital.
Moom la jiital.
Ci mbootaay boobu bu war a saytu yëf yi naka lay demee.
Ok, warul de génnee Banjul rek ñu génne si seen loxo. Ba si store bu ñu koy wàccee, war na am ku ko monitor. Because ñu wàccee 2000 saako si sa store nga dem, ñi dem ñu ne da jeex na, loolu warul demee noonu. War na am ba léegi ku si toppa wan ko ne jox ko ñi ko moom si gox yi ak si gox goxaat yi, si ruxa yi yëpp, ñooñu jël seen wàll ba si ku ñoo wàccee saako bi. Dafa war a leer, waaye waruñ ko bàyyi noonu rek. Génne na Banjul, dem na rek, eb nañ ko si moto yi, dem na, ñi teggi si seen bët. Non, dañ si war a teg seen bët ba gis ne àgg na fu mu war a àgg, ñu door a wax ne alhamdulilah. Ba su dul loolu rek dina lëndëm, te dafa mel ni door na ko sax.
Very good. Julde, dégg nga vice président bi li mu wax, laal na lu bari ci li nga xamante ne mooy ci tolluwaay liggéey bi, waaye tamit wax na ci li nga xamante ne mooy ci process bi nu moo demee ak yu mel noonu. Tey yow lan nga ci mën a indi ci li nga xamante ne ni nga déggee kàddu gi ak tamit ndimbal bi kon ni moo demee, lu moo ñam wax tamit war nañ koo bàyyi xel ba mu yegg fi nga xamante ne mooy fu mu war a dem, parce que loolu tamit dafa am solo. Gaa génne nañ maalo bi, ñëpp gis nañ, waaye ndax ñi nga xamante ñoo ko war a am ñoo koy am? Moom mi nga xamante ne moo jiite committee boobu, ministerial committee bi, def si am responsibility. Xëj na loolu moo tax sax mu ñëw toog noonu, gis nga mu ngi toog ci gannaaw noonu ñi koy lefen.
Am na solo, Amadou, distribution bi moom am na solo trop. Waaye nag dafa am a bit of controversy.
Exactly.
Because moom dafa ne pour small scale businesses, pour support gaay, loolu tamit dafa am solo trop, nga support private sector yi pour ñu boost the economy. However, man I think ne because most people are saying ne on social media, ñu ngi post di wax ne ñoom sax ñu ko jot a am, like, maalo buñ leen jox jotul, mutut sa 1 kilo. So loolu noonu soo ko xoolee daal, su dee ne luñ wax is anything to go by, then loolu noonu daal xam naa ne impact bi dina ndaw torop si nit ñi. Beneen, ñaareeri yëf yi moo nekk ne distribution bi, kan lañ ko entrust with? Nit yoo xam ne dañ leen ko jox pour gaay ñu dem yóbbu distribution si to their various locations. Gis nañ ne ay reports tamit on the media and the like, nit ñi di wax ne waaw, some arrest were conducted in the media, their Gambia Armed Forces and other citizens yoo xam ne ñoom ñoo responsible pour distribution bi, waaye gaay dañ ko mujjee sàcca yeneen si distribution bi gaay, waaw, si bagage yi gaay ñu ngi koo jaay. So lii mu nekk loo xam ne dafa doy waar trop, Amadou. Ñuñ, I think ne right now this is Gambia la, yëfi Gambia la, dañ war a supportante, ñu doole wante. Waaye su dee ne ñuñ, we are the same people who are exploiting one another, loolu noonu dafa serious torop, dafa métti torop. So ay foog naa ne daal lii buñ defeat the purpose, buñ just, buñ ko def kumba am na ndey, kumba amul ndey. Dañ ko war a jox laal ñoo xam ne dañ ko deserve. Te tamit soo jox nit ki ndimbal, bu ko jox loo xam ne like tey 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 nga jox nit ki maalo, especially ku nekk borom family, maybe a 1 kilo or less than that, nga jox ko, kooku benn bés bi sax mun na am du ko serve.
Waaw, loolu taxul ñu wax ndimbal.
So at the end of the day,
Waaw, te jàpp nañ ne maalo buñ jënda moom, bu dee comme ni nga ko waxee, ku ne war naa am lu ëppal loolu. Xanaa kay, comme xëj na process baa ngee dem, te xëj na jeexagu, waaye xam naa lu ci mënta am, Julde moom, jàpp naa ne ku ne dana xam yëf yi naka la mun a demee.
Waaw, loolu la.
Because xam naa ñu ko jotut a am moom, ñoom tamit
dañoo dafa mel ni teel na cee teel a rax wala teel na cee rax ci yëf yi.
Teel na leer, Amadou, te affaire yi dafa nekk loo xam ne nii ku ko jël te yoroo koo jël, du jàll si sa baat bi.
Du romb.
Because, waaw, because nit dafa am ñu ko yelloo. Te maalo bi dencuñ ko si magasin, dañ ko génnee si àddina bi, si baye bi, ñëpp gis ko. Ñi ko yelloo, kenn ku nekk war na si am loo mun a lekk one month. Léegi nag bu ko ay nit bu ko jël, du romb seen baat.
Mu ngi noonu.
Non, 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 loolu du
Mu ngi noonu. Xam naa nañ continuer rek, lu des ñu bàyyi leen ko. Kon ni nga ko waxee, coow le moom jeexagut. Ñu am yaakaar rek ne nuñ ñëpp amee yaakaar noonu lay demee, noonu lay demee. Waaye nag tamit commencé nay taq suuf. Loolu moom dafa mel ni loolu moo commencé di xew, waaye li ci mënta am ci kanam, incha Allah, dina leer. Ñu wéy wax ci leneen li tax xëj na sax ndimbal bi am, foog ñu wax ko ci tolluwaay coronavirus bi. Ministry of Health saa su ne dañooy wax ak taskati xibaar yi, yegg waa réew mi tolluwaay bi ak yenn jéego yi nga xamante ne ñu ngi koo jël. We'll move on to our next story, and of course we talk about health issues, because since the outbreak of the coronavirus in the Gambia in March this year, the Ministry of Health has facilitated the testing of 1,199 people, from which 20 were confirmed positive of the virus. During the first month, 8 out of the 10 cases were imported, mainly from Europe, but this trend has changed in April and May, showing 7 out of the 10 cases under treatment as a result of local transmission of the COVID-19. The health authorities began a mass sample collection last week, resulting to about 500 tests conducted by the only testing facility in the Gambia, the Medical Research Council. However, Acting Director of the Health Services, Dr. Mustapha Bittaye, told journalists on Friday that the Health Ministry is few minutes away from the ability to conducting the coronavirus test at the National Medical Lab in Kotu.
Will consider testing low-risk contacts before discharge upon mandatory follow-up, inclusion of immigration in the rapid response teams, strengthen surveillance at all points of entry, voluntary testing of all patients with respiratory symptoms at all health facilities, engage private pharmacists to report clients presenting flu-like symptoms to the rapid response teams, finalize SOPs on community engagement and social mobilization for social and behavioral change approaches on COVID-19, and strengthen rapid response teams and contact tracing teams in all regions. Finally, we would like to appeal to all commercial vehicle operators, especially taxi drivers, to desist from deliberately increasing fares. The Gambia government has drastically reduced the prices of diesel and petrol across the country. This reduction must be reflected in all transportation services nationwide.
Dr. Mustapha Bittaye, the Acting Director of Health Services at the Ministry of Health, speaking there, wax na lu am solo ci li nga xamante ne mooy ci jéego yi nga xamante ne ministre bi jamono ji ñu ngi koo jël. Daanaka sor nañ ci war a am machine bi nga xamante ne ñoom tamit ci lab bi moom daal li nga mun nañ ko wax ne nguur gi wala réew mi moo ko moom, li mun a test li nga xamante ne mooy coronavirus bi. Jamono ji Medical Research Council mooy MRC, ñoom rek ñoo koy mun a confirm wala test ci réew mi. Ñoom tamit nag ñu ngi ci xuus bu baax, am ci li nga xamante ne mooy benn wala sax machine bi nga xamante ne daal dana mun a test coronavirus bi. Ci loolu tamit gis nañ ci report bi nu nga ko waxee, ci case yi nga xamante ne njëkkoon nañ ko am, ci 10 yi ñu ëppoon ci biti lañ jógee ñëw ci réew mi, waaye bu ci 10 yi mujj yi, lu ci ëpp juróom-ñaar ba juróom-ñett ci ñoom ci réew mi lañ jógee. Local transmission lañ koy wax, mooy dañ ko wàllante suñu biir. Tax na nag loolu mu nekk lu doy waar. Tey àgg nañ ci 20 cases ci réew mi, waaye gis nañ tamit ministre bi def nañ ci lu ëpp 1000 ñi nga xamante ne ay nit ñi nga xamante ne test nañ leen ci coronavirus bi. Taxawaay boobu ak tolluwaay bi coronavirus ci réew mi moon ña noo ko jàngat ak jéego yi nga xamante ne tamit ministre bi ñu ngi koo jël, fexe yaatal li nga xamante ne mooy test ñi nga xamante ne am nañ ko ak ñi ko amut.
Waaw, Amadou, feebar bi moo bindoo noonu ba nga xam ne mostly dëkk bu mu dugg rek, force bi dafa am ku ñëw indiwaale ko. But fu mu dee développé mooy bu demee ba commencé jurante si suñ biir. Dëkk yi bëri noonu la def ba mu ëpp loxo.
Ba mu law.
Ba mu law. Sénégal gii di same, Italie fu mu gënoon a garaaw, France, ñoom ñëpp dañ ko fa doon indi, waaye ba mu commencé jurante si suñ biir rek, si la problème bi door di yokk. So loolu tam moo indil Gambie jafe-jafe boobu ñu am. Mu laa woon ne foofu 10 yi njëkk yi ñu ñëw la woon, ba 10 yi mujjee, juróom-ñaar yi des yëpp daanaka si fii la juddoo. Te loolu moo ko dee lawal, te mu nekk lu doy waar di wax ne ñoo war nañ mën a gën a yokk seen taxawaay, because dafa mel ni jiw wi moom indi nañ ko fi already. Léegi mu ngee jur. So naka la ñoo def taxawalee jurin boobu?
Loolu moo nekk taxawaay ñëpp nag, askan bi yëpp war see bokk dox si pour gis na loolu am na. Bagage yi nag pour ñu am ko, it's the right time, loolu war nañ koo nekk, war nañ mun a am bagage yi bu yàgg yàgg, waaye xëy na loola bett mun la te nekkut lu yomba. So suñ gisee ne tam dinañ ko am si diir bu gàtta, loolu tam dina nekk sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, exactly.
Because nooy mun a amee bagage yi lu ko test, noonu la lay dimbalee ba nga xam ne di nga mun a am fooy taxaw, xam looy mun a def. Parce que junne leen tesaale te loolu ñu ko dee test, ñooñu nekk bokkuñ si government bi, comme government bi tam. So wareef la, seen wareef la ñoom itam pour ñu gis ne am neen bagage yi war pour ñu mun a test coronavirus bi. Waaye di wax na rek ñu gën a fagaruwaat, gën a indiwaat yu bees pour naka la ñoo fexee ba du mun a law continuer si biir réew mi.
Waaw, ci loolu sax dégg naa docteur di ñaax driver yi ñu ànd ak li nga xamante ne mooy sarta yuñ teg, parce que nguur gi wàññi na essence ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ci jéego yi nga xamante ne foog ñu wax tamit nit ñi nañ bàyyi xel ci jaxasoo ak yu mel noonu. Julde, lan mooy sa déggin ci li nga xamante ne mooy ci situation bi ak tamit xibaar biñ déggee ci ministre bi, 20 cases ak yu mel noonu? Tey foog naa nit ñi war nañoo mën a gën a bàyyi xel ci jàngoro gi, ñu xam ne lii is really serious. Wax nañ ko nag ba sonna, waaye tamit foog ñu koy bëgg di wax toujours tamit, nit ñi gën a bàyyi seen xel ci loolu.
Waaw, dafa serious, Amadou, comme noo ko waxee. Te man nu ma nekk di gis, comme man suma gis-gis moo nekk every week dañ dee am new cases. Te loolu si weekend bi mostly la dee di, either Friday, Saturdays or Sundays. So dafa scary torop. And mass test collection, sample collection buñ def Bakau boobu noonu dafa am solo torop. Dafa wone ne ñu fa nekk tamit, at least those people are sure ne they are at least safe. So loolu noonu, gars dañ ko war a def as soon as possible to other communities. Te dañ war a jël health workers yi from the country, all over the country, pour gars ñu come to join these efforts, Ministry of Health, pour make sure ne ñu fight this COVID-19. The another issue is COVID-19 is real. Man, I think on Friday maa ngi doon wax a ñeneen ba pare gars yi di ma wax ne coronavirus nekkul si dëkk bi, xam nga lii politics la. I was shocked because lii mu dem nii ba lu mel nii ba léegi ñi ñi di wax ne coronavirus nekkul si dëkk bi. Ba ma ne ko ne, ok, yow léegi looy xaar soo gisee nit mu gaañu? Because am na boo xam ne am nañ one death. Ma ne ko ne xanaa you want maybe multiple deaths yi wala nit mu dee sa kanam nga soog a believe ne waaw, coronavirus dafa am si dëkk bi. So all these things, xam naa ne ministry bi gars yi ñu ngi try, waaye dañ war a try more, especially on the sensitization aspect. Te man, I think one aspect that is very important moo nekk pharmacie tamit, gars yi dañ include boobu noonu, because ñu ngi plead with the pharmacists, anybody who goes to the, koo xam ne dafa dem si pharmacie bi, ñu mu am those symptoms, gars yi dañ ko war a xam. Ba pare gars ñu report ko. So dafa am solo.
Parce que dafa mel ni sax nit ñi, trend bi léegi, nit ñu bari pharmacie bi lañ moo gën a nekk hôpital yi, daan dem si hôpital bi ci boppam.
So ñooñu tamit, I think dañ war a dimbale ministry bi bu baax a baax.
Waaw nag, waaye Gambia dafa bari pharmacie de.
Dafa bari, waaye
ñoom léegi test yi bari na. Test comme nu ko Julde waxee, ñoom itam suñu amee test yooyu noonu. Xam bu ko am na température bi fu mu àgg, yow da nga nit pour àgg ñu seet la. Te ñoom ñoo gën a am opportunité bi léegi, because kenn óolootu dem lopitaan, rawatina sibiru yi soo ko defee rek. Julde, lu ma wax dëgg la si pharmacie yi.
Waaw, waaye
xam nga ñoom li fen kii play leen si pour ñu dimbale.
Exactly, ministry bi.
Xam nga li tax ma wax loolu mooy, xam naa sax waxtu du ñu may, waaye tey boo seetee daanaka koñ boo dem nga gis fa juróomi pharmacie wala ñeent wala ak yu mel noonu. Te léegoo léegi dañ laa or yeneen pharmacie ñu fa nekk xamuñ dara ci affaire lefin. Xam nga duñ ci ndax noonu ñu register lañ, ministre bi xam na ñaata pharmacie ñoo fa ne, ndax ñooñu ay docteur lañ, xam nañ naka la ak yu mel noonu.
Bon, mostly na Amadou, pharmacie docteur si ñoo ko dee moom. Most of them.
Ok, waaw.
95% bi docteur si ñoo ko dee moom. Bàyyi ko si koona dem ut benn jànxa bu ñu fa teg, kooku nag mooy ndax xam na
No, but I think loo xam ne ku nekkul docteur sax, su ma ñëwee loo am, maa ngi nga explainal ma and you have the symptoms. Man mun naa xam ne ok, maybe mun naa suspect ne kii dafa am coronavirus wala xaaral ñu subject ko to testing because of what the person told me. So loolu noonu, I think even ku nekkul docteur sax, yow soo ma waxee ne man dama am fresh cold, common cold, sore throat, dama am fever and all that, mun naa man tamit suspect ne ok, xaaral ma yo ma lii.
Amul problème boobu, nañ ko bàyyi noonu rek.
Waaw, baax na.
Waaye because xam naa ne daal lu am solo la tamit pour ñu bàyyi ko xel, ndax loolu tamit leneen la. Waaye tamit nag xam naa ne war nañoo seetaat yëfi pharmacie tamit ci réew mi. Loolu tamit ñu wax ko rek. Waaye ñu quickly move on, ñu wax ci leneen, ñu utali Nigeria.
Seet tamit foofu tolluwaay coronavirus bi, ndax case yaa ngi yokku, dafa mel ni foofu. We'll move on to our next story because the number of confirmed COVID-19 positive cases across Africa has reached nearly 60,000. The Africa Center for Disease Control and Prevention, Africa CDC, diagnosed or disclosed over the weekend. Well, since the lift of lockdown on May 4th, Nigeria confirmed over 300 new cases of COVID-19 for two consecutive days. By the infection in the most populous African nation stood at 4,151, with 128 deaths reported, according to the Nigerian Center for Disease Control. On the first day of May, South Africa lowered its level of epidemic prevention from 4 to 5, and the number of new confirmed cases had seen a rapid growth from around 300 to over 500 cases per day for 3 days in a row since last Thursday. The country is also grappling with a shortage of testing kits, a factor that has impacted its effort on the disease prevention and control work. The Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO, also raised concerns over the possible aggravation on the food shortage in several African countries. The FAO said recently that there are about 239 million people living in sub-Saharan facing food insecurity problems. The number, according to the FAO, could rise sharply as the epidemic spreads. Although the world has sufficient food reserve as of current time, it said, the real challenge is how to properly allocate food in order to avoid a global food crisis. Wow. Interesting. Anyway, nekk na lu doy waar, lu yéeme ci nuñ ko déggee noonu ci report bi. Afrique, tolluwaay bi coronavirus léegi ay 60,000 la ñuy wax foofu, yegg na foofu noonu. Mu nekk li nga xamante ne nu moo lawee, surtout ci réew yu mag yi, ñu mel ni comme Nigeria, 300 cases a day daanaka ci ñaari fan. South Africa, 400 to 500 cases daanaka ci benn fan ak yu mel noonu. Te ñoom dem nañ ba wàññi li nga xamante ne mooy seen ci jéego yuñ jëloon pour prévention bi. Léegi dafa mel ni wàññi nañ pour nit ñi génn, jaxasoo bi commencé waat na, case yaa ngi gën a yokku. Lii dafa mel ni lii am na luñ ci war a mun a jàng ci li nga xamante ne mooy ci nu moo demee ci yeneen réew yi. Ci fekkee ne dem nañ ba jël ay jéego, ñu gis ne bàyyi nañ ko, case di yomb di yokku, foog naa ne loolu war nañ ci am beneen taxawaay.
Taxaw seetlu bu am solo. Te li ma jaaxal rek, Amadou, mooy ne man dama ragal lii mu nekk toon, because xam nga high cases yi dafa nekkoon ci Europe bi. Mu métti fa bu baax a baax. Time boobu ñun ay benn nga di dégg si Afrique, boo Afrique yëpp soo leen boolee mu doon sa ay 100 ak yooyu. Bo su ma toogee gis benn si dëkki Afrique benn di war a am ay 100, so dëgg-dëgg jar na tiit, jar na taxaw seetlu, jar na tam ñaan ne nu mu doon xewee Europe, Yàlla bu mu ko amee fii. Second li mooy ne te amuñ benn xam-xam bu ñu leer ne lii kañ lam fay jógee. Tey wii ñun Gambien si dañ si fed up léegi, nekkatu sax suñu xalaat ne lii pour ñun jeex na. Because man dama de, comme ni ko Julde waxee, ñu bari ñu ngi laa wax ne xanaa léegi 45 days bi kañ la moo jeex? Ma ne ko baa duñ ko yokk, because bi ñoo def 45 days benn leen am oo ñaar ñetta. Léegi 45 days boobu jeex na, ñu ngi si 20. Loolu yow da nga foog ne de gëm nga ne dafa war a jeex. Mu ne ma dafa war a jeex parce que dara nekku fi. Te lu ma jaaxal, dara nekku fi ñu gëma di coronavirus bi si Afrique. Man ñaari réew yi laa si gën a mag, muy Sénégambie bi. Ñoom rek, because yeneen i dëkk yi mostly pour nga yëg ku la ko sabotage sa amul pour utam xaalis la bëriwul. Ba ñun Gambia ak Sénégal bi moom definitely xeeb nañ ko bu baax a baax. Sénégal mu thousand thousand mu ngi fa case. Ba terewul ba léegi si ñoo am na ñu nga xam ne they don't believe it.
Te ñoom fu nekk am nañ 18 deaths.
Waaw.
Foofu ci Sénégal.
So Gambia moom the same thing, ba léegi believing bi nekku fi.
ba loolu yëpp
Ba pare pour ñoom fooguñ ne sax lii lu am si dëkk bi la, pour ñoom benn ruq rek la. Suñ gisee ne sax da nga dem si press conference ministre bi, su ne gaa yaa ngi nii, leen la gaa yaa ngi.
Julde, lan mooy sa assessment si situation bi Afrique, you know, ak tamit yeneen réew yu mel ni Nigeria ak South Africa, situation bi nu moo ñu compare ñun lu ñoo wax fii tamit, nit ñi doy na waar.
Dafa doy waar kay, Amadou. 300 to 500 cases a day kay. Loolu dafa doy waar. Te another issue moo nekk ne Africa, because coronavirus bi bu mu starté initially, nit ñi, experts yi ñu ngi, they were worried that coronavirus bi bariwul Africa. Xam nga lan mooy problème, naka la gars yi ñu ngi def ay gëstu
foofu. Waaye with all that ñu ngi doon project ne Yëf yi bu fi yegg seet fii lay gën a métti.
Exactly.
Parce que matériel yi amuñ ko.
Amuñ ko.
Dundin bi leneen la.
Baaxut.
Te loolu yëpp gis nga FAO ñu ngi ko project. Yooyu yëpp mun naa nekk crisis yi nga xamante ne am na fu moo toll ci Afrique, ci ñun lay gën a méttee sax lu ñoo dégg Europe. Yal nañ ci Yàlla musal.
I mean, because Suñ health facilities yi sax, danga lii, because most of them are not up to standard.
aada bi daf ñu sonal.
So nga gis tamit suñ dundin bi ak population bi tamit contributes a lot, social distancing bi, suñ culture, suñ aada ak cosaan yi yëpp. All these things tamit mun naa nekk risk boo xam ne dafa contribute a lot pour spread coronavirus bi, because ba léegi nit ñi sometimes soo toogee nga ne nit ki mu nga jox la loxo wala nga bañ rek, daf dee feel bad, wala moo ne xanaa yow yaa ma gën, xanaa lii ak lii, xam nga nit ñi dañ dee feel bad.
Si man moom, man culture si man foog naa ne joxe loxo moom léegi bokk na si point yu ñu génne wale.
man I think ne Waaw, but there are still people ñoo xam ne dañoo feel bad wala da ngaa
Non, non, man boobu moom bokkaatu léegi kay, xanaa social distance la ñoo wax wala lu si des.
Non, dëgg la, dafa wàññeeku lu bari sax, because so many people dañ ko wàññi.
Am na ñoo xamante
Non, what I mean is, lu ma mean, dégguloo ma de. Dafa mel ni boo génne nañ ko si tere yi, léegi dañ ko dogal ne mun na dem continuer.
Ndaadu.
Yes, man loolu la.
So dafa scary. So da ngaa gis ne in Africa, Nigeria moo am lii, South Africa moo am lii, Gambia réew mu ndaw bi. Léegi nañ ko put into context. Nigeria mun nañu am, ñoom xam nañ ne seen health sector bi and South Africa is far better than that of the Gambia, and seen experts when it comes to facilities and equipment, ñoom mun nañoo am this kind of number. How about the Gambia? Sénégal tamit gis nañ ne most people suñ fi feebaree, even suñ ministers yi and all, most of them dañ dee mun a dem Sénégal faju ji.
Ñoo ñu raw daal si mbiri bi
wér gu yaram. Sénégal ñoo ñu raw si mbiri wér gu yaram. Gis nañ ne Sénégal death toll bi mu ngi increase, the number of confirmed cases is increasing by the day. So lii daal, I think
Mu ngi noonu.
Mooy lu Amadou wax rek, su bu agsee fii rek dafa garaaw, parce que fii matukaay amuñ. Yow ba léegi ñun amuñ machine buy test.
Yeah, definitely. Te loolu, coronavirus am na daal lum feeñal.
C'est problème.
Ci dafa mel ni ñun, suñu réew yi ñu ngi doon sàggan li nga xamante ne mooy lu ñu waroon a mën a taxaw mooy wér gu yaram nit ñi. Boo déggee nit di wér, di def yenn, di liggéey, di moom da nga wér. Bu fekkee nag loolu problème la, loolu ñu ko sàggane, loolu affaire la.
Léegi nag, léegi jar na jar na laajte bu am solo.
waaye xam naa ne waaw, dañu Waaw.
Lan leen war a defaat lu bees pour mu dugg si noppi nit ñi, ci boppi nit ñi?
Communication bu bees daal war naa juddu. Xam naa loolu. Pour nit ñi mun a bàyyi xel coronavirus bi. Ñu bàyyi rek téye ko ci bañ a jaxasoo bi ak joxante loxo ak raxas loxo yi. Loolu xam naa ne booy na ci nopp yi. Waaye foog ñu génnee yeneen communication stratégie yu bees, mun a wax ak askan gi. Loolu dafay am solo. Su ko defee, loolu moo jeexal suñ studio story si tey fii ci Good Morning Africa ci Africa TV. Lu ñuy def rek mooy just quickly jël pause bu ndaw, seetlu fes ci newspapers yi tey lan lañ xëyee tey ci suba sile. Ñu ñëwaat léegi léegi ak loolu laataa ñu dalal suñ gan gi war a waxtaan ak moom ci lu am solo. Bu leen sori, léegi léegi ñu dem ñëwaat. Acca, welcome back. Mu ngi noonu ci programme bi Good Morning Africa fii ci Africa TV. Léegi léegi ñu dugga ci li nga xamante ne mooy ci newspapers yi, ci nu mu gën a gaawee rek. Julde, nga indil ñu ban ak ban lañ am ak tey fan nga ñoo yóbbu.
Tey moom dañ fi am Foroyaa newspapers yi yëpp lañ am tey. Foroyaa, Voice, The Standard and the Point newspaper, loolu yëpp am nañ ko tey si kër, si this morning. And we are starting with The Voice.
Waaw, kon léegi lu ñoo def rek mooy Waaw, headlines yi ñu jël fu nekk ñu jël benn rek.
headline. Benn story, then we move on. Quickly rek, let us go with the headlines on The Voice newspaper. UDP to expel MP, adamant two-party leader line. Gambians coronavirus rises to 20 as two tested positive. COVID-19, business persons in fear of possible extension of the state of public emergency, and Finance Ministry releases expenditure list of COVID-19 emergency health fund. UNESCO resilient teleconference end with hope. Let us go with just one story on the Voice newspaper. We talk about matters of the UDP because the leader of the United Democratic Party, Ousainou Darboe, has said that any UDP that is a member of parliamentarian who does not accept his leadership and refuses the party's line will be expelled From the party. Mr. Darboe made the statement during an interview with Star FM, a privately owned Gambian radio station. I have faith in our UDP MPs, but let me hasten that if at any given time we have any reason to believe that any MP is not toeing the UDP line, we will expel you from the party.
Waaw, loolu leer na. Moom wax na. Waaw, léegi moom duñ ci comment lu bari. Moom wax na, ñi mu waxal xam nañ seen bopp. Te wax bi tamit leer na. Waaw, luñ ci wax rek mooy mu ne ku àndut ak ñoom doxalin parti bi daal moom, waaw, ñoom dañ lay génnee ci seen yëf.
parti bi daal,
Waaw, léegi daal muut mbaa.
Waaw, mot rek. Waaw, loolu kay leer na.
Muut mbaa mboot.
Waaw, ñu seet.
We move on to the Point newspaper. Their main headlines are scores arrested over government food distribution in NBR. Gambia confirms two new COVID-19 cases. Senegal gets 75. Two soldiers nabbed for allegedly selling Barrow's COVID-19 food aid. And the other one is COVID-19. SK Jaiteh gives 512,500. TVF presents medical items worth 1.4 million. And these are the stories on the Point newspaper. We go with the two soldiers nabbed for allegedly selling Barrow's COVID-19 food aid. That two serving members of the Gambia Armed Forces have been arrested for reportedly selling 27 bags of COVID-19 food aid to a Mauritanian businessman who is currently residing in Barra in the North Bank region. The Point has been reliably informed. The suspects are currently being detained by the military police at the Fajara Barracks as investigation into the matter continues. That is very interesting there. 27 bags of rice lañ these soldiers yi jël, And they are arrested right now.
Waaw, ñoom.
They are put in the barracks foofu noonu following investigations into the matter.
Too, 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 too unfortunate ne lii mu ngi xew. Xam nga ñoo ko eb, ñëpp di ko rafetlu. Léegi nag am na ñenn ci ñoom am nu ñu doxalee. Non, loolu is just, man mënumaa gom lii sax.
Dafa kii.
27 bags of rice. Yow xaalis maalo bi nga xamante ne.
Xam nga wax naa léegi ne
Man léegi waaye army bi war nañ ko seetaan de.
Sa baat bi du ko romb.
Army bi daal, I think of recent gars yi ñu ngi accuse gars yi of
for the wrong reasons, boy. All this time, no, it doesn't tell well.
Ba pare nag ndeysaan ñu baax ñi ñu ngi fa nag. Ñu xam ne ñu jub leen, waaye but problème bi mooy ne ñii ñoo dee yaaxal ñu bari parce que army bi man buñ si dugalee seen loxo suma xel daf ci daloon.
Non, waaye dafa mel ni tamit
tàggat bi ak yar bu nekk si ñoom ak honest bi dinañ ko doxal si lii ñi ñëpp am si
yaakaar. De xam naa li nga, waaye tamit ñu baax ñu ngi fa, waaye comme mu ngi am di amaat.
Waaw.
Ñu fa nekk war nañoo seetaat affaire yi.
Definitely war nañ koo seetaat.
Am na solo, am
lu doy waar la. Te léegi li ñu la wax fii léegi julli maalo bi, ah, ku ko lekk àq la. Ba pare du romb fii. Xam nga 27 bi dafa du romb Pour mu leer, te bu rombee fii itam biir bu duggee si biir, biir dina métti.
fii. Romb fii.
Pour mu leer, alali nit ñi la, nañ ko jox ñu ko yelloo.
Kon su dee ne loolu la, biir ñu bari dañoo métti de.
Ak ñu dem.
Okay, let's go with the Foroyaa newspaper and look at their headlines this morning. GAF released military guards arrested after break in a defense headquarters. Gambia registered extra two coronavirus positive cases. EU grants Gambia over 500 million dalasi budget support. COVID-19 task force arrests 39 in Banjul and Serekunda. Gambians grappling with life amid COVID-19. Unregulated activities of real estate agencies, a potential cause of conflict. The question of the day on the Foroyaa newspaper is, when will the by-elections be held? And the editorial is Mr. Turo Darboe's humanitarian gesture and the role of political parties. Let us look at just one story on the Foroyaa newspaper. And let's the GAF one. The Gambia Armed Forces have released several military guards who were arrested following a break-in at one of the offices in Defense Headquarters in Banjul, which led to a fuel coupons worth 300,000 missing at the said office. The army spokesperson, Major K. Sanyang, said the guards have been released to go back to work on Monday. He said the decision to release the soldiers came after investigators realized that the guards have no connection with the theft case.
Waaw.
Lii daal, So léegi vindicated, they are vindicated.
mu ngi nii, xoolal. They are not connected to this. So that means dafa am ku ko def.
Gars yi still now dañ téye others in detention, some few of the soldiers.
Keneen ku ko def, ku nekk Waaye lii dafa war a leer nag.
Dafa war a leer, because ku ko def fan la bokk ak fan la ne. Xanaa léegi kiñ ko joxoon rek
des na de.
Coupons yi moom.
Lii moom.
Kiñ ko joxoon moom.
They are not connected. Waaye léegi kan moo ci connect? Kooku dañ ko war a liggéeyante parce que ci army bi la xewee.
Am na ku si connect.
Lu munta xew war nañu xam kan la.
Am na ku si connect.
Waaw, waaw.
Still now investigations yi gars ñu fa. Minority leader reacts to GDC's call for NRP's deregistration. APRC threatens to sue government over seized assets. Standard, yeah, that is the Standard newspaper. We go with the APRC one. The leader of the opposition Alliance for Patriotic Reorientation and Construction has warned that the former ruling party will be left with no option but to take the government to court if they fail in their final attempt to get back to the party and former President Yahya Jammeh's seized assets. We are preparing a petition to government, UN, ECOWAS, EU, AU embassies, Human Rights Commission, and all the relevant institutions as our final attempt to regain our assets. We will demand that they push government to react to this situation, or else we will be forced to take legal actions. The Standard, more on that on the Standard newspaper. APRC ñu ne daal ñoom government bi su jëlutee, su leen delloowutee seen assets yi, moo nekk APRC assets yuñ seize-oon, ñoom they will resort to the courts.
Waaw, loolu la, mooy foofu la ñoo mujjee rek. Dafa mel ni ñoom loolu lañ wax. Bind nañ fi ay pétition yóbbu ko ci, you know, organisation yu ñu wax noonu, ñoom UN, AU ak ñu mel noonu. Fa mel ni dara xew ak léegi nag ñu seet fan lay mujjee, comme wax nañ nañ ko def. Waaw, ñu seet naka la.
Waaw, loolu la rek, seet fan la warante di mujjee ak i botam, waaw.
Waaw.
Ok. Léegi daal, I think time is not on our side that much. Time, it's not on our side, but gis nga lii daal, APRC, this is not the first time they are calling on the government to come to there, because last time gars yi dañ defoon protest tamit, demand for the return of Jammeh and the seized assets. I think this is not the first time. Waaye léegi daal
ñoom bagage APRC la nekk di laajte, OU président Jammeh. APRC parti bi si boppam bagaasam.
Am na solo.
Waaw, moom la ñu, moom parti bi si boppam bagaasam la ñuy laajte. Waaw, xam naa loolu la. Loolu moom xam naa ñu bàyyi leen ak N naka la, NPP.
Jërëjëf, am na solo bu baax ba léegi lu ñoo def rek mooy, comme lii dafay stress, waaye am nañ gan léegi léegi ci plateau bi, waxoon nañ ko, ki nga xamante ne mooy Waa, mun na am de.
si silim bi la ñëwee.
MC Cham, ñëpp xam nañ ko bu GDC, waaye tamit former APRC la, member la, because foofu la jógee. Waaw, balaa moo jëm ci wala.
Moo tax gars yi nekk xaritam.
Waaw, MC bi, yow bala yow xam na am na lu la fi isi GDC, waaye yow story bi noo ko gisee? Ndax mun nga cee comment sax, Standard bi, APRC nee nañ daan ñoom mun naam dañoo sue nguur gi de ci asset yi nga xamante ne jël nañ ko ci loxo APRC, former président assets yi, te xam naa ne xam nga si dara. Noo gisee story bi?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax tam.
Jërëjëf.
Ñu déglu seetaan programme bi yëpp. Ma fekk topic bu am solo. Waaw. Muy affaire yi APRC. Man dama nangu ne lu ci programme bi ñu ngi koo def rek dafa war a am due process. Dañ ko war a jaarale si yoon. Soo nangoo bagage si jaamun almost 4 years léegi fu mu nekk nii, wanewuloo ko, waxuloo Gambien si ana bagage yi. War nga ko mën a yóbbu si court bi ne court bi moo joxe dogal ne dañ war a nangu seen bagage yi. Dafa am lu xew lii bagage yi APRC as a party, xam nga dafa am loo xam ne dañ ko war a separate. Da nga am di government, am di party. Waaw, parti bi ñu fa nekkoon dañ doon contribute to the party. Because man am na ay xarit yoo xam ne ay député la woon. Every month doon dog seen salary di ko dugal si kees yi APRC bi. So loolu as a party is different from the government. Even the government, bagage yi Yaya Jammeh sax boobu tam ba tey dañ ko jaay illegally. Bi nga xam ne jaaru si yoon. Bi ko ñan lañ ko jaay, kan lañ ko jaay, jaay doole daf si am. Kan lañ ko jaay, ñan lañ ko jaay. Loolu dañ ko war a xam. Despite Yaya Jammeh ña def na fi lu nekk yëpp, complain nañ si moom, wala soo ko téye itam, lu fi passé woon, lu passé woon, dafa dañ war a isi lu doxin bu bees. Mooy jënd bagage Yaya Jammeh yi, loo bi mu ne dañ ko war a jaay, ñan lañ ko war a jaay, fan lañ ko jaayee, loolu dañ ko war a am, ana xaalis bi fan lañ ko dugal. Yooyu dafa war a am. APRC as a party.
Foogloo tamit ñeneen ñoo wax Yaya Jammeh lu mu doon def, jaay nit ñi doole, nangu seen alal, moom tamit xëy na moo tax ñu def taxaw.
Loolu moo la wax ne su di moo ñu am fekk wante rek, réew mi du dem si kanam. Il faut ñu ibi bunta bu ees, page bu ees, ñëpp toog ñu xool ne lii mooy yóbbu réew mi si kanam. So foog naa ne lii moo taxoon at the beginning, yàgg naa ko wax si plateforme si, mer ak xiif su leen joxee réew rek, Ci problème bi la ñu am. Su daal na Gambia fi toll bu leen nekk fu mu nekk nii.
Waaw, jërëjëf, loolu am na solo. Dañ ko doon laaj rek gis-gisam ci développement boobu. Loolu moo dal di jeexal newspaper review bi tey fii ci Good Morning Africa. Kon gan gi yagsi na te nuyoo na, te gis ngeen fu ñu commencé ak moom, waa GDC moo tax mu teew, moom moo nekk youth president bu GDC, moom MC Cham. Tey nag li waral mu teew, GDC war a màggal 4 at buñ sosoo ak léegi. Nañ waxtaan ak moom ci parti bi, taxawaayam ak tamit fan lañ jëm. Gis nañ lu ñu fi def ci élection bu passé, ak tamit ñu ngi wax ne ñoom State House la ñoo, fu mu nekk nii élection moo dox seen diggante ak State House ak yu mel noonu. Waaye MC, tey gannaaw bu ñu la dalalee ci plateforme bi, GDC 4 at ci réew mi, bu ngeen taxawalee parti bi léegi, ban assessment nga see def ci taxawaay parti bi ci réew mi, bu GDC taxawee bokk ci élection bi 2016 ba tey saa su Yàlla buñ tellu fii?
Waaw, jërëjëf rek, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax tam, war a fekkee 4 years si GDC. Ñu bokk si founding member of the party, bu ñu koy samp bokk naa si ñoo xam ne ñu doon fill form si. Suñ name nekkoon na IEC. Mu nekk lu nga xam ne lu jafe la woon pour ñu register parti GDC jamono boobu, because soo bàyyee xel njiiti parti bi muy Mama Kandeh, musul am si history Gambia bu nga xam ne nga liggéey ak Yaya Jammeh mu daaxala si parteem, nga war a dem form sa parti fii sa Yaya Jammeh. Loolu ñu bëri ñu mun ko woon. Jamono boobu su la daaxee si parteem sa looy def benn nga daw génn réew mi, wala nga tey ba tey nga topp si gannaawam di daw nekk ay Green Boys di ànd ak moom. Waaye Mama Kandeh mooy di first person bu nga xam ne loolu def na ko si réew mi fii.
Waaye Mama dafa dawoon ñëwaat de, waaye dawoon na.
Musuta daw, because musuta daw.
Fan la nekkoon?
Fii la nekkoon Gambie si réew mi, parce que parti bi bu nga ko register mu ngi fi woon, ñoo ànd ak moom.
Non, waaye balaa registration bi, after yëf yi bu xewee dawoon na génn.
Non, dawut, dawut.
Musuta. Dafa tukki woon.
Waaw, musuta dem, génnoon na Gambie dem Sénégal for almost one month mu ñëwaat. Because time boobu mu ngi def négociation si, wala nekkutoon ne dafa dawoon génn réew mi wala exile. Moom fii la nekkoon, bu ñu jël form si IEC mu ngi fi woon, bu ñu fill form si, bu ñu am meetings house to house ak meetings yëpp, Kandeh bokkoon na si yooyu yëpp. Si movement every time Baobab dañ doon am meeting every week, ñu isi ay yaay compagnie xam ne ñu ngi ñëw. So parti bi Mama Kandeh musul a génn réew mi comme like exile, fii la nekkoon si réew mi. Jamono élection bu ñu lañ parti bi, Eye Africa TV mooy di first media house bu nga xam ne jamono boobu benn media house nangu daa ànd benn opposition party. Eye Africa TV dañoo demoon ànd naa ñun, muy Moussa, seen boy Moussa. Moo fa nekkoon. Jamono bu ñu dem Basse launch parti bi. Bu launchee parti bi, IEC bu government bi déggee ne Mama Kandeh dafa bëgg a form a political party, jamono boobu sooy register sa parti yaa ngi fay only 10,000 dalasis ak 500 Gambian ak seen voters card. Dañ dem si IEC bi, assembly bi, change luwaa yëpp from 10,000 to 1 million dalasis pour gis ne koñe ne parti bi de bu mu register ak 500 Gambian with voters card to 10,000 Gambians. Jamono boobu xam ñu xamoon ne Gambie nu meloon, pour nga war a am voters card askan bi sax problème la woon. It was easy wutoon. Ñu wër réew mi yëpp, ñu def ko mu nga xam ne dafa set wecc. Man maa nekkoon KMC ak Ndeye Gajaga ak Ibulo, ñu amoon wàllu KMC, ñu am Hadija Fos moo nekkoon Banjul, noonu may Adama Manjang ñoo nekkoon West Coast. Noonu Moussa Bathily ak noonu Samba Balde, ñoom ñoo nekkoon ci kaw bi ak waa Jimara yi foofu yi ci àll bi. Ñu register, ñu fill forms yëpp. Within one month parti bi am na 30,000 voters card ñoo xam ne registered within one month.
Ok, loolu am na solo. Xam naa danaa bàyyi suma gars yi ñëw rek, bàyyi question bi ma see laajte rek, li ma lay laajte mooy, comme ni nga wax, jaar-jaar bi nii yëpp métti woon na, parti bi taxaw, ñu dem élection, ñu gis record tamit bu parti bi def lu fi musuta am, parti bu taxaw bu ees. Waaye tey, depuis boobu ba léegi dafa mel ni ñu ngi gisaat beneen GDC, MC Cham. Li waral loolu?
Waaw, xam nga parti suy màgga dafa màgg ay nit ñu bari ñu buddi ñëw, and parti bi mu ngi màgga.
Màgga wala GDC mu ngi wàññeeku?
Non, mu ngi màgga. Comme su ma mu ngi màgga mooy soo xoolee suñu achievements, 6 months la parti bi sampu, ñu dem élection, ñu win, ñu am 17%.
Waaw, loolu moom wax nañ ko.
So 17% bu ñu amee noonu, Mama Kandeh amoon na only three constituencies la amoon, three la winoon: Jokadu, Lower Niumi ak Upper Niumi. Foofu la Kandeh winoon. Bu ñëwee National Assembly elections, parti bi gën a yokkuwaat, ñu am five constituency bu ñu win: Niamina East, Niamina West, Jarra Central, Jimara ak Jokadu, ñu yokku five. Bu ñëwee si council yi, ñu yokku 13%, 25%. 13 constituency lañ win, am 25 councillors. Parti bi am na député yi nga xam ne tey ni si néegi député yi, ñi xam ne ñu ngi toogoon ñoo win GDC si député yi. Ba mu ñëwee si councilor yi, GDC moo fa gagné councilor. Ku mel ni noonu Samba Diallo, Ku mel ni ay député UDP nekk ñu ëppa ñoo bi loolu.
Yooyu yëpp ci achievement.
Yooyu yëpp achievement parti bi.
Waaw, loolu moom nangu nañ ko, te loolu moom lu fees la, Gambien yëpp gis nañ ko. Waaye depuis boobu bi after election bi gis nañ kàngam ñi nga yëm ci parti bi, ñu bokkoon sos parti bi, am na ñenn ñu bari ñu tey nekkatuñ GDC. Tey ñu ku gën a fees tey boo waxut Mama, xëy na MC la ñoo wax ci GDC. MC am na lu wàññeeku ci GDC tamit.
Non, amul dara lu wàññeeku. Xam nga li problème bi mooy politique mutu la. Ñoom nekkoon nañ si parti bi bu ñu koy sampa. Boo amul benn garantie bu la mun a won ne soo nekkee si parti bi mën nga fa mën a nekk ba at this time. Tey kii dafaa nekk fii, ëllëg kii nekk fii. Wala ba tey ni ngi fàttaliku ñoom seen effort boo xam ne def nañ ko si parti bi. Wala parti bi ba tey la gën a am doole. Bi ko soo bàyyi xel tey man nga ñooy wax noonu yëpp, bu ñu demee président élection bi rek ñu bari den relax. Waaye ñu ñoo continuer mbir bi, parti bi gën a yokku. And right now tey la gën a yokku fu mu nekk nii, tey la ñu bëri tey gën a ñëw bokk si parti bi. Ñoo xam ne ñoo ñu ees leen, ñu bokk na si parti bi peut-être pour liggéey bu ko political party xamul kii ku ees la wala kii nekk ku ees. Lu am solo mooy kuy liggéey leen soxla, dafay yaatu.
Waaw, MC, man fu ma bëgg a ñëwee moo nekk ne wax nga fi ne the achievements of the GDC, te wax nga about numbers and the percentage boo leen am si during the 2016 election bi. Waaye man fu ma bëggee ñëwee rek moo nekk, lan moo nekk yéen seen achievement when it comes to development? Yéen seen parti bi, loo leen def loo xam ne beneen parti defut ko fi since 4 years down the line?
Thank you very much. Question bu neex nga ma laajte.
Moo tax nga smile.
Question bu neex a neex nga ma laajte. Boobu dama ko dee bëgg a answer nu mu yombee. Gis nga dafa tolloon, amoon na jamono Gambia since 1965 mosuloo dégg opposition party bu samp benn isi benn may askan benn bloc. Yaya Jammeh doon taxaw ne opposition party Gambia amul benn njëriñ, defuñ fi dara. Waaye président Adama Barrow du ñemee taxaw si télé ne lan la fi opposition yi def. GDC as a party mooy di first party si history Gambia bu change politique Gambia. Politique bi fi xamoon mooy élection jot ñu campagne, wax wax bu rëy, dég-dég bu rëy, suñ paree ñu daanu dem toog suñ kër yi, jeexal na time elections. GDC ne déedéet, ñun dañ ñëw change politique bi. Tey samp neen 111 borehole as a party. Soo demee si university bi, over 20 students of Gambians, ay Gambians yoo xam ne ñu leen fayal si university bi.
Waaw, ñu bari fi borehole bi, ñu bari sax ñu ngi complain ne borehole bi suñ la ko sampalee within 6 months rek daf dee am problème on ndox du dee amat foofu. Man gis naa nit yu bari loo xam ne they complain about that.
Waaw, xam nga yow li sa rôle as journalist dafa am xam ne ay dañuy wax waxi sabotage. Yow soo déggee loolu nag yaa ngi amee caméra, demal si caméra bi nga ànd ak ñooñu, nga vidéo askan bi, nga xool la loolu dëgg la, loolu nekku dëgg. From there nga ñëw play ko fi, su nekkul nga oo ma ñu toog fii def ko panel. Képp ko xam ne mu ngi wax loolu, maa ngi ko challenge mu yóbbu ma ban place.
Kon dañ koy sabotage.
Ban place.
Loolu soo yow si yow sabotage la, loolu amut.
Bi ko loolu amut, suy benn borehole sax Gambie dañ ko war a apprécier, loo xam ne musul am askan bi. Nga war a samp 111 borehole as a party, nga fayal ay ndaw yi dem jàngi school. Gambia College dañ toog jamono boo xam ne amul toogu, parti bi ñoo jël xaalis dimbale leen. Si wàllu health, Pakaliba Daka hospital, seen daka nurse quarter bi, ñun ñoo ko samp as a party. Ñoo liggéey ay briques, yoon brique. Soo demee Basse, Nema Wasulu Kunda ko ñu ne kii, ñu ngi fa liggéey ay briques xam ne da nga faa romba.
Dafa mel ni, waaw, indi ngeen lu bees ci système bi comme noo ko waxee. Mon ñam ma bàyyi la nga laajte ko benn rek, because
Waaw, benn man first of all sax dinaa ko jaale, because seen youth mobiliser bi dafa génn àdduna. Makoli, ñu ngi leen koo jaale. Waaw, di wax ne tam, lu ma koo laaj mooy ne dama dégg tam ñu ne UDP kenn rek moo fa nekk di, sorry, GDC di buur di bummi, because ñeneen ñi amuñ dara, kenn rek mooy dallu Mooy Mama.
mooy Mama.
Waaw. Looy naka nga gis?
Xam nga sax gaa yëpp di daaw di bàyyi, di la bàyyi seen parti.
Xam nga politique, xam nga loolu suñ ko waxee. Waaw. Parti dafa am structures. Mama Kandeh njiit di parti bi rek la, is the party leader. But parti bi dañu tey su nekkee moom kenn mooy buuru ñu kon mooy toog fii, comme moom kenn mooy wax, moom kenn mooy def.
Yow xëy na yow lim def rek baax na.
Waaye déedéet, wala comme
Waaw, waaw.
Yow MC, yow lim def rek baax na, xëy na moo tax nga ànd ak
MC moom ñu ne bu tisoo rek mun a yaar mu ko.
Demeewul noonu.
Waaw, Mama waroon na ko jox moto, joxu ko moto.
Non, man
xam nga taay bi du ñu may konoon de, yow xam nga ne ponkal yu bari bàyyi nañ.
Non, waaye ponkal yu bàyyi, ay ponkal ñoo ñëw GDC.
Ñoo yam ponkal ñoo ñëw.
Xam nga GDC amul ponkal, xam nga am ponkal. Léegi man MC Cham bu toog fii.
Waaw.
Tey su ma bàyyoon parti bi, wala Mama Kandeh su bàyyoon tey parti bi, GDC dafa dem as a parti. Parti bi dañ ko build nga xam ne with MC, without MC, with Mama Kandeh, without Mama Kandeh, di parti dafa move.
But yow dang ñu fi wax ne no matter what.
Waaye loolu Amadou dafa mel ni tur la rek.
Du ma bàyyi.
Loolu dafa mel ni tur la.
Waaw, waaw, du ma bàyyi. Waaw, dama ne.
No matter what.
Dama ne Mama Kandeh.
Waaye ñun, am na ku ñu ne
Mama Kandeh, ñëpp su ma bàyyee, si suma gannaaw, man la ma gis si gannaawam. Du ma bàyyi GDC.
Waaye ñun for nañ si weewu béy ne yow am na Parti booy waxal, daanaka finalize rek moo des pour nga dem fekki ñooñu.
Boobu kon boobu kon gisaagun ma. Kon gisaagun ma.
Jërëjëf, thank you very much. Xam naa waxtaan baa ngi ne, waaye tey lii dañ ko doon cofaxal rek ci GMA bi tey. Xam naa ne waxtaan bi doyul. MC commencé wut sax su buy wax ci GDC moom, macha Allah, waaye dañ lay gërëm bu baax a baax. Well, of course, we will promise you, inshallah, we'll bring him back and of course have a, you know, discussion on the anniversary of GDC in our subsequent editions here in EyeAfrica TV, inshallah. We want to thank you so very much. Of course, we would, of course, I've just been told it's during the day, so we would have a special, of course, program for that, where we'll talk about the GDC anniversary today. So expect that MC would be back in another program, of course, today. And so there'll be wide discussion on the GDC party and on issues and all that. Dañ ko doon yëngal nii rek. Thank you very much, MC, ci ñëw ci GMA bi tey, Good Morning Africa bi. Yéen tamit, mon ña ñu jox gaay yi ba rendez-vous ba suba.
Ba suba.
Te moom naa leen tàggul sax bu leen neexee.
Ba suba jàmm.
Jël de ba tàggul leen.
Waaw, ba suba,
waaw, jërëjëf. Waaw, ci ñoom ñëpp seen kàddu, ñu gërëm leen, sant leen bu baax a baax. Incha Allah, ñu dellu ci suba ak jàmm ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Africa TV. Waaye comme ni nga ko waxee léegi léegi, yeneen programme yu am solo dina topp ci suñ programme fii ci kër gi. Waaye ñun ñu àndaat ak yéen, incha Allah, ci beneen édition Good Morning Africa suba ak jàmm. Jërë ngeen jëfati ci safoo bi ak kóolute bi, ba ñu dellu ci yeneen programme yi. Bye bye, jërë ngeen jëf.